Salaamaaleykum Moustapha, ñu ngi siyaar da ngay tey. Ah ok, ñaari audio yi waa ji dox français loolu la wax, nee na européen yi dañoo lajj quoi, Poutine gagné na leen. Ok waaw, sama classe yi dañuy déglu nasaraan moo tax mënuñ comprendre li nga wax léegi, moo tax ma jot a xam sax lu audio yi di wax. Ah waaw, ñoom kay comme dañoo dëgër bopp kay, si lañ sikki nekk mbaam rek, gars yi ndax ba yàq réew. Lii dafa war a yee keneen, képp ku yor réew rek waroon na nga ñu xeex loola, dafa war a yee ñëpp. Ko la kaay xeex ak diw ma jàppale la, nekk xeexal ma jàppale la, yow jiitu ma topp sa kaw rek.
Te loolu dafay néewal doole occidentaux yi, dafay néewal doole occidentaux yi. Moo tax seeni taxes yeeg yu si bëri yokk nañ ko, ak impôts yeeg yu si bëri yokk nañ ko léegi, ndax sonn gi nu sonn moo ko waral. Oui, sëñ Moustapha, maa lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Non, kii Europe, Russie dañu xam loolu, dañu xam ñoom instant yi sonn nañu. Boo gisee pression yi ñuy teg ak yëpp loola, ndaxte yow mënoo bàyyi pétrole Russie beeg gaz Russie bi wàññeeku di jënd si américains yi loo xamante ni américains yi seen pétrole moo gën a cher plus que trois fois que bu Russie bi. Xam nga loolu, li nga daan dépassé benn nga koy dépassé ñett, loolu foo jaar sa économie daanu. Mais instant yi dañuy camoufler rek, di jéem a xiiroo ki def n'importe quoi, mais xam nañ baax que ne instant yi ñoom ñoo ngi souffrir aussi tamit. Loolu yëpp li ko waral mooy que ni maanaam ñoom dañ si amul pexe. Man après jàngat bi ma si def mooy que ni ñoom dañu amul pexe, moo tax américains yi ni comme man maay joxe financement guerre bi, donc mën naa jël nag jox par exemple Allemagne, nu ni Allemagne moo ko jënd jox ko Ukraine ak yooyu. Mais au fond américains yi ñoom ñooy joxe armée yi, ñooy joxe armée yi. Li ñuy fay américains yi mooy que ni léegi dootuñu jënd si Chine, dootuñu jënd si Russie, léegi si yow lañu Russie, si yow la ñuy jënd, ndax yow yaay suñu allié. Maanaam daal ñoom noonu la ñuy jàppale américains yi si xeex bi, maanaam di jënd ay marchandises américains yi, bu ko defee ñu isolé waa Russie ak waa Chine. Waaw, léegi ku nekk xam na ni nit ki marché bu doxee rek amaana mën na bañ a feeñ. Te américain malgré que dañuy jéggaani pétrole si ay Émirats arabes unis ak yeneen pays, États-Unis bokk na si pays gën a ëpp li ñuy produit si pétrole, mais ñoom li ñuy def mooy denc seeni pétrole, denc seen pétrole di jéggaani yeneen pays. Léegi pétrole boobu nga xamante ñoo koy jaay européens yi nag, loolu bénéfice bu rëy lay doon si américains yi, maanaam mën nañ bañ a perte si financement bi ñuy def si guerru Ukraine bi. Ndax man yàgg naa di wax ni armes yi ñuy jox naan ay Allemagne jox na nangami patriote waa Ukraine ak Pologne jox na lii ak man li ma jàpp, li ma gëm ba gëm ko mooy que ni américains yi seen bopp ñoom ñoo leen koy jox, ñu jox ko Ukraine. Léegi li ñuy fay américains yi mooy di maanaam mooy fixé wu di jënd si ñoom pétrole ak gaz, loolu la. Mais européens yi te loolu dafay ma. Sëñ Cissé, maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Ah d'accord, ah d'accord, audio Maam Thierno bi nga déglu. Ah waaw, audio kii loolu du groupe bi, loolu beneen groupe la. Groupe boobu moom obligatoire la. Xam nga ñun moom dañuy dem di wuti information, moo tax groupe bu ne ñu ni fay sara di fa dugg. Waaw, groupe boobu groupe Maam Thierno bi la, boobu obligatoire da ngay joxe 500 par fin du mois. Ñooñu la wax ne bu ñu joxew dañ leen di génne, mais bokkul ak groupe bi quoi. Mais loolu kii wax na ko sax, sëñ Moustapha, loolu ñoom waa Russie xam kii su ma jumal xaw ma Peskov moo ko waxte woon, xaw ma Lavrov.
Ni bépp sanction boo xamante ni ñoom occidentaux yi teg nañ ko seen kaw, dafay dellu, dafay wàññeekuwaat si ñoom. Conséquence bi ñoom ñoo koy subir quoi. Moo tax ministre Hongrie bi yor wàllu affaires étrangères moom, démb rek mi ngi wax ni mi ngi rafetlu jéego Trump yi mu Trump, tànk yi mu jógee, yi mu jóg, te mi ngi koy sant di ko si gërëm, ndaxte mi ngi jóg daal pour jàmm am ak yooyu. Mais occidentaux yi ñoom li nu bëgg mooy guerre bi continuer. Nee na occidentaux yi ñoom loolu lañ bëgg. Ba tax na daal moom mi ngi nee na daal occidentaux yi seen bëgg-bëgg yëpp mooy guerre bi continuer. Ba tax na ñoom ñoo ngi bëgg a déployer ay militaires pour yóbbu ko biir Ukraine. Mais nag Trump ni mu jógtee mën na nekk loo xamante ni tamit seeni stratégie la.
Waaw sëñ Youssou, ah macha Allah, xibaar yi neex na, jaar na yoon. Ok, waaw, loolu la man maa comprendre woon, parce que maa ngi soog a dégg sax nag si groupe bi vraiment, te dem na fa ay weer, maa comprendre woon kay noonu la demee. Ah, américains yi de sawe jaxase nañ àdduna bi yëpp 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 vraiment. Ma am en tout cas ñi embargo moom, Iran moom basam yokkut la si jëlee, waaye jëlewut si néew doole. Iran daal moom embargo bi ñu ko embargo ay ati at mu jóg duma leen. Man de duma yi ba léegi day sedd sama xol rek. Man la duma Iran yi, yaakaar naa bu ma Yàlla may 150 at sax, dama koy feete saa su ne, du ma ko fàtte mukk di koy nettali ndax kontaan. Yaakaar naa trop nag mu affaire bi amaat, ndax xam naa léegi la Iran gën a pare, gën a jekku incha Allah, ndax ñoom pare woon nañ boole seen doole ay réew yu bari bett ko mu ñu duma leen, te ni Iran pare wu koon bu njëkk. Moo tax ma yàkkamtaal xeex bi ndax bande gasaam jàmm.
Oui, seen si noonu la fa demee de. Waaw, mais nag fii chaque fin de mois, des fois chaque fin de mois dinaay dugal benn audio quoi, pour loolu may jàppale si connexion ak yooyu. Chaque fin de mois naay dugal audio boobu di ko fàttali gars yi. Waaw, mais lu jëm si wàllu Iran, boo gisee technologie bi mu yor yëpp, ndekete moo Corée du Nord dañu signé accord depuis 1990. Technologie Shahed 2 bi, technologie boobu neenu Corée du Nord ñoom ñoo ko jox, ndaxte Corée du Nord ñoom am na benn missile bu mel na missile boobu ñoo niroo Textiles. Léegi technologie, maanaam Corée du Nord technologie missile yi mu yor daf koy jox, daf koy jël jox ko Iran, Iran defar ko, tuddi ko benn tour ba si comme nin ko mën a cité rek si benn missile boobu muy Shahed 2 bi. Nee na ñoom ñaar dañu signé depuis accord depuis 1990. Loolu moo tax actuellement ni Iran fi mu àgg si wàllu missile mu àgg fa, ndaxte bu ngeen defee seetlu, Iran lu si ëpp si wàllu drone ak missile la ëpp li muy yëngu. Aussi tamit technologie yooyu moom la Iran jël jox ko allié yi mu nekkal si région Moyen-Orient boobu, muy waa Hezbollah ak waa Houthi Yémen yi, pour ñu gën a renforcer seen capacité militaire. Loolu moo tax américains yi actuellement nii dañu amul pexe rek, te waaye du ñu jóg di xalaat naka lan war a def ba daaneel Corée du Nord. Ba si Corée du Sud rek fan yi loolu la doon wax ni Corée du Nord nucléaire am yi mu yor dañ ko war a dindi ba mu set wecc, maanaam daal dañ war a xeex ak moom ba dootul yorati nucléaire. Te loolu moom lu impossible lay doon si pour ñu def ko Corée du Nord. Ba si Japon aussi tamit ñoom temps yi ñooy wax lu jëm si wàllu defar nucléaire wala doonoon wax ni dañ koy voté seen assemblée ba. Mais wax ji yëpp mooy que ni Pour Japon am nucléaire tamit, loolu mën na ma bañ a bett, ndax région boobu ku nekk xam na ni comme Corée du Nord am na ba nucléaire, lu mën a nekk la waa Japon am Corée du Nord am nucléaire, ndaxte ku nekk xam na ni Japon ñi nekk bare na ñi nekkoon foofu, moom moo leen colonisé, muy waa Corée du Sud yeeg Corée du Nord yëpp, moom moo leen colonisé woon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Gora SM siyaare nee leen, nuyu leen lu bëri. Ñàkk jëm de moom a tax a nekk fii di vocal wallaay. Mais Europe, non, Europe al foog ñi xeex de. Man nu ma leen gisee nii, al foog ñi xeex, ndaxte man ñoom dama xool ne ñoom intérêt boo xam ne amoon nañ ko Afrique, Russie dafa ñëw yàq intérêt boobu. Russie dafa ñëw yàq intérêt boo xam ne amoon nañ ko Afrique. Ñaareel bi, xaw ma démb oo barki démb maa doon koy wax, ma ne Europe boo xoolee seen diggante ak Russie, Ukraine moo nekk porte bi. Te ñoom buñ def defloo ba Russie nangu Ukraine ko yëpp, Russie day taxaw jàkkaarloo ñoom. Te ñoom xam ne Russie bu jàkkaarloo ñoom, Amérique da see màndu, Amérique da see màndu. Ñoom xam neen loolu. Russie bu jàkkaarloo ñoom, Amérique dana si mujj màndu. Amérique ak làmmiñam la amee di nappaate rek. Waaw, comme nu ma ko waxee woon démb rek, Union soviétique moom, occidentaux dañ jàpp ne Russie, réew yoo xam ne ñoo bokkoon Union soviétique, moom la bëgg a jëlaat. Te ñoom dañ jàpp ne Russie mi bu paree si Ukraine day dugg Pologne dem yoonam. Waaye man bu dee man suma xalaat, man yaakaaruma ne Russie bu paree si Ukraine day laal Pologne. Man la yaakaaruma loolu, man moom yaakaaruma loolu. Te beneen boor yaakaar naa ko, Russie Ukraine su amoon beneen président bu toog instant bii, Russie li mu wax ne dana ko jël si suuf Ukraine, bu waxtaan amee, yaakaaruma Russie jël ko, yaakaaruma Russie jël ko. Waaye bu fekkee Zelensky nag moo fi toog nar a waxtaan ak Russie, Russie li mu bëgg a jël si Ukraine, foog maa mu ëllëg si. Waaye beneen président bu bees bu ñëwoon waxtaan ak Russie, lu Russie bëgg a jël yëpp si Ukraine, Russie du ko nangoo. Comme exemple bi, lu Russie wax ne lay jël yëpp, bu keneen ñëwoon def waxtaan, yaakaaruma mu jël ko, Russie jël loolu. Waaw, non, occidentaux dañ yàqule quoi, wala yaasin dañ yàqule bu rëy. Ñoom yàqule neen Afrique, yàqule seen diggante Ukraine, ndaxte seen diggante Ukraine instant bi mënuñ see am dara. Di nuyu sëñ Moustapha ak sëñ si fekk si buntu bi ak Cissé. Waaw, mais Ukraine ak nuyu Modou Diop, Ukraine moom ñoom ak occidentaux yi, ah, xeex bi moom dana jeex moom diggante Russie Ukraine moom dana jeex de. Te man jamono bi ñu toll, yaakaaruma sax dana yàgg. Man yaakaaruma ne dana yàgg xeex bi jeex comme jamono bii ñu toll, ndaxte jamono bi ñu toll Zelensky kat naa dem ba si kanam ni nga rek nan dem tuuti si kanam ba gars yi pare biir Kharkov. Zelensky si boppam mooy wax ne jàmm jàmm rek laa bëgg léegi. Waaw, man dama région Kharkov moom bu demee ba waa Russie nangu ko moom, Zelensky dana oote jàmm léegi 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 wallaay, ndaxte Donald Trump moom da ngay waaru quoi, moom it day màtt di ëpp waaw.
Nuyuwaat naa leen baax di leen ziar le deux Moustapha la, maa ngi leen nuyu baax di leen ziar. Ah, kii waxoon na ko waa Inde, waxoon na ko, nee na États-Unis, ba si États-Unis sax engrais Russie bi lay utiliser. Nee na la moo tax États-Unis di leen diaboliser di mbel-mbeli, te ñoom ñoo ngi utiliser engrais Russie bi ba léegi. Ba pare ñoom ñuy bañ ñu jënd marchandise su waa Russie yi. Wax nag américains yi, ñoom américains yi engrais Russie bi leen utiliser, même européens yi. Déclaration bii ni Vladimir Poutine moom moo ko doon def, di wane ni Lugansk, Donetsk ak Donbass ak Zaporizhia ñoom ñëpp pare nañu pour bokk ci Russie. Da doon def déclaration ak peuple bu Russie, di leen ñaax ak détermination bi quatre raisons yooyu am. Moom la Vladimir Poutine di wax noonu, journaliste bi di ko traduire en France. Nuyuwaat naa leen baax di leen ziar. Kii ngeen di gis ni moom député russe la.
Député russe la, télévision français yi ñoom ñoo ko invité woon, doon ko demander ay question, waaye daal xam naa ne moom xaw na leen gaañ si tontu. Nee na yéen occidentaux yi amu leen droit de juger Russie, ndaxte gis nañ li ngeen def Yougoslavie, gis nañ li ngeen fa def. Aussi tamit Afghanistan, gis nañ li ngeen fi def. Aussi tamit yéen ñii di wax, yéen a njëkk a taal Ukraine, mooy jamonoy mooy Allemagne yi. Allemagne lay tontu foofu, mais Allemagne yi ñoom, guerre bi ñu doon, guerre bi jamonoy Hitler, foofu yëpp jaar nañ fa. Juif yi nekkoon foofu yëpp xaw na leen rey. Bare na si juif yu Hitler lay rey. Moo tax daal affaire de hypocrite moom moo si am dëgg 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 dëgg. Waaye balaa ñuy juger Poutine, li ñu waroon njëkk a def mooy juger Benjamin Netanyahu. Boo gisee écart bi ñuy def si Benjamin Netanyahu yëpp, dara warulu ko lu dul ñaawteef yi muy def. Loolu kese tax ñuy jéem a écarté wu naan dañuy reconnaître état palestinien ak yooyu. Mais loolu ñi amul xel lañ koy naxee, ñoom occidentaux yi. Bien vrai que ku nekk ñoo ngi, ñoom ñoo ngi sànnante trac ak yooyu, mais ku nekk xam na ni yow mënoo jël États-Unis mu nekk sa maître, lu mu wax nga ni waaw, ba pare yow nga ni da ngay noonu ak Israël, loolu mënul nekk. Te si fàttali, bare na si occidentaux yi actuellement ni seen président yi ay juif lañu, muy ba si Macron mi juif la, ak waa Pologne yeeg ñu si bëre seen président yi ay juif lañu. Mais ku nekk xam na ni ñaawteef moom boo koy def, bu ko sa partenaire day def ba pare nga ko si encouragé, wala nga naan ànd naag yow si li ngay def ak yooyu, te si population àndu si, on sait jamais soulèvement populaire am. Moo tax ñoom yooyu la ñuy daw ak lu ñaaw li, ndax lu ñaaw ñëpp xam, lu ñaaw kenn ku nekk si ñun xam na ko. Moo tax yooyu yëpp moo loolu moo waral loolu yëpp ñoom ñuy jéem a écarté wu di wan ni bokk nu si, mais au fond ñoo ngi si biir. Ndaxte Israël tey rek offensive bu mu war a def, jël na lu tolloo ko 60 000 réservistes, te ku nekk xam na ni Israël peuple am àggul foofu. Kenn joxu ko soldat yooyu lu dul waa OTAN. Te waa bu nee OTAN, Allemagne ngi si, Espagne ngi si, États-Unis ngi si, France ngi si, ñoom ñëpp ñoo ngi si. Ku nekk xam ne population Israël taxul ñuy wax, maanaam population États-Unis moom, kii yu Israël, surtout soldats yeeg yooyu, maanaam amuñu benn quantité bi, ndaxte Israël, kii Ukraine moo ëpp Israël foofu si wàllu population. Te pour ñu mobiliser lu tolloog 500 000 militaires rek, tout est problème. Te actuellement nii Israël, actuellement nii lu tolloog 60 000 réservistes ñëw nañu pour def bokk ci offensive bi Israël wala def biir bande de Gaza. Ndax nee na bu ñu sukkandikoo ci intelligence artificielle, da leen wan ni soldats yi ñoo ngi foofu noonu ñu war a def offensive. Te loolu yëpp ay manipulation la rek. Li nu bëgg mooy que ni benn waa Hamas bañ a des ci biir bande de Gaza, loolu rek leen bëgg. Même bu fekkee dafa jar, même bu fekkee dafa jar ñu rey prisonniers yi, dañ koy def. Mais daal mi ngi noonu. Israël daal, OTAN ñoo nekk ci ginnaaw, malgré que ñoom ñëpp nag ku nekk mi ngi jóg naan damay reconnaître état Palestine, affaire yooyu. Ku nekk mi ngi jóg naan da koy reconnaître boo xamante ci wax rek la jëm, amul benn pratique, amoo benn pratique booy def lu dul wax noonu rek, wax kese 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 kese. Ñoom daal dama yaakaar ni ñoom dañ yaakaar ni àdduna bi ñoo fi gën a yeewu.
Oui, sëñ Moustapha, maa lay ziar. Ah déet, boo waxee xam-xam moom da nga war a bàyyi gars yi liir ko quoi. Xam nga yow li ngay teg xam-xam la quoi. Oui, te nekkul man la ak yow quoi, mais man ak yow ak waa groupe bi yëpp la moo tax. Waaw, dama yaakaar noonu sax problème stockage nga am.
Man ñi journaliste bi di wax ni laa xamul kan la quoi. Bu fekkee journaliste yi comme yi nekk Sénégal dem du loo ñu wax rek nga jàpp ne dëgg la. Parce que tey boo xoolee li fi nekk Sénégal fi ñu toll nii, dafa am ñaar ñoo xam ne nii ñoom rek ñooy ay journaliste fii Sénégal. Bu fekkee foofu noonu la mel, pour nga xam dëgg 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 du yomb, du yomb de. Te en général sama classe gi, bu fekkee ne dañuy joxe information, léegi dañuy xoole information yi méngoog ñoom ñu bëgg, yooyu la ñuy partagé. Moo tax boo leen di déglu dëgg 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 doo xam li xew, parce que dafa am loo xam ne dañ koy nëbbu, duñ ko génnee. Ñi nga xam ne ñooy wax dëgg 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 la nga xam ne arrangé wu leen, ñooñu du ñu jël seen information de. Ñi nga xam ne la ñuy wax arrangé na moom la ñuy jël teg ci table. Boo déglee seen i wax, seen commentaire, da ngay yaakaar ne Russie moom day noos quoi, dafa dem rek tëdd jaaxaan, bu dee toogee añ bu suur, ndekki bu suur, puus tuuti, dellu toogaat noonu, xaar añ jot mu añaat, dellu puusaat, du puusaat tuuti, di jël par benn par loolu nga jàpp ne noonu la demee. Waaye dig boo xam ne ni yow def nga fa lu man 3 at yu teg, 3 at yu teg, ñi xëy bëgg ko yombal naan waaw bu jëlee fii, bu jëlee fële, ñi naan waaw moom kay nee na population bi dëkk foofu nee na ñoom Russie lañ bëgg a àndal. Ana population ba? Est-ce que ñoom ñoo ko waxal seen bopp? Waxe ab xeexkat dafa jër a dëggal. Te Poutine xeexkat la, guerre day guerre. Guerre nag dafa bëri ay façon, du fetal kese. Guerre ci wàllu communication. Bu fekkoon dafa tàllal waa dëkk ba ci boppam, wala waa gox ba, wala waa gox yooyu, ñooñu ne ñin kat dañu bëgg bokk Russie, ñu ne waaw. Même bu fekkee waa gox ba sax ñoo ko wax, mais am na ñoo xam ne d'accord ñu, est-ce que tàllal nañ ñooñu seen micro? Tàllal ñu seen micro laa leen de. Am na ñoo xam ne ba ñuy liyee Ukraine lañ bëgg dëkk, Ukrainien lañ bëgg doon, bëgg ñu dëkk mukk Russie. Loolu moom il faut nit ñi xam ko. Mu ngoog, bu ko defee ni ngeen ko yombalee yombu ko ci Russie, parce que bu yombee woon noonu lim ci daj du ko ci daj. Daj na ci guerre loo xam ne daj ko sax Afghanistan fii, ci guerre Ukraine bi lam fa daj, daj ko sax Afghanistan. Coono bu ne daj na ko, sonn na de. Lu leer na ñu laa leen di wax, mu ngi bëgg a dee. Yéen ko ko yombalal nag, waaye moom yombul ci moom. Boo waxee ñu naan waaw bu nu mu tuddati saar kii taal nañ ko, moom taaluñu ay saaram, moom du nekk di taal ay saaram. Li ñuy taal ci ay saaram moo ëpp moom du muy taal ci ay saar, parce que gars yi ñoo ko mën ci xeexu drone. Gars yi ñoo ko mën ci xeexu drone. Moom lim man mooy am na ay armes lourdes yoo xam ne nii du dëkkam la koy sànni, dëkk jàmbur la koy sànni. Fu mu ko mën a dóor rek daf ko fay dóor, parce que lu yàqu su yoonam nekku ca, lu dee yoonam nekku ca. Ukraine nag dafay am lu muy bëgg ak lu muy bañ ci réewam. Bu sañoon gañe guerre bi te du yàqu-yàqu du am, donte la yombul. Mais ni Russie di yàqee, di bombarder yenn kii yi, Ukraine du ko def, Ukraine du ko def. Bu ko defee saar yi ñuy wax noonu mooy stock yi nga xam ne yàgg na fa, yàgg nañu Europe, yàgg nañu Europe, doyewuñ ko dara. Boo demee États-Unis, boo xoolee seen place bi nga xam ne ni foofu la ñuy garer seen avion yi de guerre yeeg yooyu, am na yoo xam dañuy dem ba seen pono yi toj, yi daanu, yi këpp, nekk nañ fa ba àll boo xam ne kenn xam nu mu toll. Yooyu la ñuy réparé, li leen ko jox, ñiy bombardé, ñi naan ñi ngi yàq seen ay saar, fekk yi nga xam ne doyewuñ ko woon dara, utiliser duñ ko, yooyu la ñuy yóbbu jox ko Ukraine, mu ci bëgg rey Russie, mu ci bëgg rey Russie. Fu Russie def 3 at mënut a am dara, ñi toog ñu naan waaw léegi tey Russie gagné guerre bi, li ci des bari fii ak ay fan mu ngi neex Russie. Na fekk rek États-Unis bàyyi, na fekk itam Europe bàyyi, waaye tant que ñu ngi koy jàppale, tant que ñu ngi koy jàppale, Russie mënul ci dara, dina xeex ba sonn. Day xeex avancé avancé ba yaakaar ne moo ci ki nekk, gars yi ñëw defar contre attaque, mu de ko arrière arrière. Noonu la fay nekkee rek, ndax noonu la fa nekkee woon ba léegi. Man de ñaanaluma ko mu am ndam, Yàlla mu am ndam, parce que Russie amul benn njëriñ àdduna bi, amul benn njëriñ Afrique. Ba Afrique toroxee nga xam ne tekkiwuñu woon dara, Russie kenn gisu ko woon, mosul dimbale kenn, mosul jàppale kenn.
Bu mu demee ba gis intérêt Afrique nag, ci la ñëw commencé yàq diggante tubaab yi, occidentaux yi ak africains yi. Africains yi ñàkk fulla, dañoo waroon a booloo ñoomu neen def ay say bu ñu xajal kenn ku fi dugg. Ay Russie nga xam ne lii dong la lay defal, jaay la arme xeex loola kese, jaayal ay arme xeex loola, loolu rek lay am soxla ci Afrique. Du la gasal teen, du la gasal forage, du la tabaxal stade, benn njëriñ amu.